Ko topp.
Sama PDG.
Su wootee
Gëm sa bopp am na mbooloo ba dee.
Am na mbooloo, am na ñu ko gëm, am na ñu gëm li nga xamante ni moom moo di programme.
Ay enveloppe ñu ñëw naan la Bougane yaa seen ci yaa sañ caa teg sa télévision, ñu lay defal programme mooy boog ku am mbooloo da nga jàll parrainage.
Alors rapidement, yéen ñaar ñu laaj bu mujj bi muy sortie Sortie may yow, gis nga yow ñun nga yeb, yow Mamy Samb, rus naa la trop nag, ndax xam nga ne sama xarit nga, waaye ñun nga yeb ni Sénégal 7.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Boo toogee fii ma def ak yow 2 heures d'émission, nga commencé di yuuxu wallu, te boo toogee ci sa télé bi di defa def 4 heures d'émission te doo yuuxu wallu, mën nga yem nag tuuti nag. Jox naa la ci trop. Sortie MNF bi laa bëgg nga wax ci rapidement, ci li nga xamante ni wax na ko, nee na daal ñoom ragaluñu Sonko et que ci wàllu impôt bi daal bu yaakaar ne la mu wax keroog ca presse bi ragal nañ ko, ragaluñ ko.
Xalaatam la rek, xalaatam la rek. Gis nga booy bu nekkee ne da nga
Ñu baal leen bor bi wala yow àndoo ci ñu baal leen bor bi?
Lu tax ñu leen di baal bor bi? Bu ñu leen baalee bor bi, boutique bu fi fay bor ma dóor la ba wulli la. Bu ñu leen baaree bor bi, gis nga ñii seen 5 ans yi duñu leen bàyyi sax ñu yeggali ko, pale ba lañ leen di fekk def leen lu mel ni keteme. Lu tax ñu leen di baar bor bi? Nañ def ni ñëpp. Walfadjri dafa joxe avance te pourtant publicité ñoom yi ñu am, Walfadjri amu ko. Avantage ñoom yi ñu am ak convention yi ñu amoon, Walfadjri amu ko.
Ah, Cheikh dafa joxe avance.
Te pourtant Cheikh joxe na akontam.
Wala yëguma ko.
Li ci des ñu ne ko da ngay def nu mu tëddee, ah, nga fay ko en avoir. Fi mu toll tijji nañ ay comptam mu fay nu mu tëddee ay employé am. Yow nga xam ne da nga àndoon na nguur, ñëpp xam ne da nga àndoon nguur, jot ci nu mu tëddati, nekkoon ci à l'aise goo xamante ne tuwaar fakàlla macha Allah. Après yow nga ne doo fay say impôt. Penn nag dañoo ne changement la ñuy laajte.
Mais qui te dit dafa àndoon ak
Te ñii ñu teg leen fii, changement moo tax ñu teg. Waaye yow Yow sa xalaat, man loolu laa xalaat.
Wax loolu.
Man nag, man je la respecte énormément. Pourquoi? Parce que c'est une dame qui s'est fait, liggéey na liggéeyam, yor entreprise am, te man dama bëgg jigéen ñi di leen di gis ci ay entreprise ñuy liggéey. Mais nag te néanmoins li muy wax nii, man dama ciy d'accordul. Ay PP, ay impôt, c'est à payer, neex fay naqari fay la. Xam nga lan laa bëgg? Ñu fay seen impôt yi nii. Personne ne s'acharne sur personne. Koo xam ne mu ngi wër naka lay wàññee dund bi, naka la population yi di demee tabaski ji, naka la mu tëti agriculture bi nuñ koy defee, naka lay dem lijjanti renégocier contrat yi, tal na leen lu dul du dàqante quelques maisons de presse. Ndax boo leen calculer ñett leen wala ñeent, romb ñu sama baaraam bi, ñoom ñi nga xam ne ñooy yuuxu. Te maison de presse yaa ngi fi bëgg bay bëgg a dee. Yow Sénégal set da ngaa yuuxu, yaa ngi fay say impôt.
Dañuy fay.
Léegi imaginer ngay fay say impôt, keneen ne moom du fay ay impôt.
Normal.
Bu kooku buñ ko baalee, yow tamit doo banque sa loxo, keneen banque loxoom, keneen banque loxoom. Léegi ñii nga xam ne dañ leen fee teg, est-ce que naka la ñuy lijjantee réew mi? Nañ génn suñu nekk suñuy mag leen nag.
Dañuy fay. Te tabaski bi tamit Suñu patron fay na
On les respecte énormément, mais nag nañ génn ci liñ nekk, nañ fay seeni impôt. Buñ mënul fay lépp, nañ joxe xaaj bi, li ci des ñu defal leen ko ay avoir, ñu fay ko ndànk-ndànk. Ndax impôt nag 18 % ci say bénéfice la. Ce qui veut dire la lu ñu la fayee rek gañe nga ko, boo ko gañewutoon kenn du la ko fayee ko. Mënuñu nag chaque 2 ans, chaque 3 ans ñu baalal li nga xam ne mooy presse bi impôt bi, te am na yeneen entreprise yu fi nekk, day nuru leneen. Te nit kan boo nee jub, jubal ak jubbanti, da ngay tolloole ñëpp. Nañ fay seen impôt comme Sénégal set ni mu koy defee.
D'accord.
C'est la jotaay justice nag mënagul fay impôt léegi.
Alors, Oulay. Lu tax?
Waaw.
Bébé nga, da ngay door a judd.
Bébé la, maa ngi doog di dund, man dama am chiffre d'affaires.
Bébé nga, bébé nga, da ngay door a judd.
Mami, sa gis-gis ak jafe-jafe yi presse bi di yenn
Eh, aw ma gis-gis.
Merci beaucoup.
Yow koy ramassé.
Man nga tituwaay.
Lim la wax léegi, xanaa dégg nga lim la wax léegi?
Dégg nga ko?
Dégg naa ko.
Kii bu ko topp seytaane la.
Naan la ay da ngay def fële 3 heures de temps.
Gis naa ko nag.
Mais ni Beyoncé.
Waaw, mais man fi may def 3 heures de temps moom, bu ma bàyyi woon may wàcc ji bi di nelaw, su ma ñëwee damay nekk en forme.
Dama tey damaa la maa ngi koy tuub.
Waaye mag moom ak yéen sonal na ma, jox ma café, Lekk loo ma supp kaañ. Moo tax ma sonn.
Maa ngi koy Maa ngi koy Te maa ngi lay waaj a yóbbu nga reer.
Waa ñëwal, ñëwal. Waaw, ñëwal, yaay sama xarit, ñëwal nag, ñëwal nga ni.
Ma ni sama xarit nga, yow loo def ma baal, waaye kii Gaviota mi.
Beyoncé.
Noo gisee yuuxu patron de presse yi ci li nga xamante ni moo di impôt yi, tontu bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko l'autre jour?
Dawal seen oto, seen Reporter yi ñoo gën a sonn ci àdduna bi.
Moom MNF di suñu grande sœur, vraiment di suñu xarit, également di suñu grande sœur.
Fay ji impôt yi.
Ñu dégg ko mu am nu mu waxee direct ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko.
Man Maimouna Ndour Faye du sama xarit de, xam ma ko di wax dëgg yàlla. Nga koy seen nii rek te xam naa ne jigéen di jàmbaar la, elle se bat. Elle se bat pour faire son travail comme il se doit. Maintenant, faire son travail comme il se doit dafa bokk ci nga acquitté wu ak loo xamante ne ni wax dëgg yàlla mooy ne état bee ko moom, ki di état di askan wi. Lu dëgg ndax impôt yooyu ci ñun ñi lay dellu si waat.
Nee na Macky Sall moo leen ko digoon nag.
Waa dama ni penn ñoom bu nu amee mat gu toll ni fekk président boo xamante ne day agoniser, ci faatu la jëm, mu woo la pale ne la dinaa la raxasal sa ay impôt ba mu set, demal nga tëddi nelaw.
Ne leen dajjub photo.
Waaw, Seydina tamit looy mel ni kuy defal amee def shooting, yaa ngi koy def 10 photo mu juróom benn.
Dem Defal leen photo.
Seydina génn ci li nga ne tamit.
Photo gu rëy.
Tegal benn photo rek.
Photo gu rëy, mu dem leen ko dajji bàyyi. Seydina, c'est le plus grand réalisateur. Yaa ngi dégg?
Wax lii bu am solo.
Neel leen ko dajji photo. Ba pare ne leen ñibbi leen, ñu tëdd seeni kër, nelaw ba yandoor. Entre temps ki doon agoniser faatu. Film bi laa lay expliquer de. Ki doon agoniser moo faatu. Kooku amuñu sax temps wu dajal ko. Wax dëgg Yàlla, bu doon indo yi dañ lay taal ci matt nii rek, su ko defee ñu incinéré la. Loolu koy waxee de, noonu la ko tubaab bu baax di waxee.
Noonu la ko waxee.
Waaw, mais moom nag ki faatu sax moom gunge nañu ko di wax dëgg Yàlla ba mu dem ci aéroport ba ñibbi. Loolu beneen cas la. Pour quelle raison ñoom ñu war leen a baal loo xam ne baaluñu ko yeneen entreprise sénégalaise? Parce que ñoom ñooy presse, parce que ñoom nooy takk rajo yi, ñooy mën a wax, moo tax ñoom kenn du leen laal. Penda, impôt képp ku ko amee nit da nga ko war a fay. Amul ma demba, amul ma paate ak koo mënti nekk ci réew mi. Dafa am loo xamante ne finalement nekkatul cri, nekkatul jooy. Xam nga lu tax? Man d'accord naa ni impôt yi dañ koo war a fay par force, waaye d'accord naa ni itam ni nañ leen utal moratoire bu leen di permettre ñu mën a fay seen ki, parce que waxuma ñoom de, ñoom ñu ngi à l'aise, mais seen ay employés ak entreprise yu ñu taxawal waru daanu. Entreprise yi dafa war a dox. Employés fa nekk dañu war a continuer di liggéey. Parce que kenn du contribuer à ce que ngay augmenter le taux de chômage quand même. Encore moins dans le secteur de la presse. Waaye ñoom, ils ne sont pas au-dessus de tout le monde. Léegi li am mooy non seulement danoo bañ a fay, waaye dañ ciy boole di nappe.
Ak a menacé.
Nappe gi mooy ngay wane ne bon, diw ragaluma la. Da nga koo ragal, boo ko ragalul woon doo ko tudd. Ragal koo tax nga tudd ko. Problème bi, ce n'est pas un problème. Pourquoi ñu bëgg ko def un problème crypto personnel?
Mais bu ko ragaloon bu ko ragaloon Bu ko ragaloon aussi tamit, na mu waxee ak moom keroog.
Dama ne moom dama ne.
Du waxee ak Dafa xool caméra ma, dafa xool jàkkaarloog caméra am.
Loolay ragal bi.
Wax ak moom.
Loolay ragal bi. Yow xanaa Penda mosoo fekkee.
Ni koy Ñun Sonko.
Penda yow Penda xanaa mosoo fekkee xeexu
Mosoo fekkee xeexu tapet.
Te may mën a Jàmbaar la, may mën a du xof de.
tapet. Man de waxuma ne may mën a day xof ndax xaw ma ko.
Seytaane la de.
Waxuma ne du xof ndax xaw ma ko. Xamaluma dara Maïmouna Ndour Faye. Lu dul gis naa ne jigéen la, jàmbaar la, taxawal na entreprise de presse. Je n'ai rien contre elle, je ne la connais pas. Te bu kaas dee am, dama dee kaas pour que entreprise ba dox, ndax waxuma ñoom, mais dama ne ña fay liggéey ak le fait que ñu am mérite taxawal dara. Waaye ba nga ko taxawalee nga waroon a xam ne am na lu la war. Xam nga problème bi lan la? Ñoom waroon nañu tiit ci bañ leen gëmmalee boobu ba tey ñu war a fay impôt, fayuñu leen. Waroon nañu tiit ci ñu yeewu suba teel rek dajaleel leen li ñu fi jot a am lépp nag, ne leen kaay leen fay. Parce que demain fera jour di Penda, lu mu guddi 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 bët day set. Am na loo xamante ne boo ko bañalee sa bopp. Man xam nga lu ma bëgg, Penda Badji. Man Penda Badji dama naqari deret, bugguma ku ma yab te bugguma itam ku may sédd ci gaalub xaj. Mooy ne man Penda Badji, je m'acquitte de mes droits et de mes devoirs envers mon pays. Je monte une entreprise, j'emploie des gens, je paie les impôts, je paie mes salaires et je fais mon travail comme je le veux. Et tant que la loi me le permet. Lii mooy dëgg. Nekk ci dëkk fayoo impôt ba pare, yow négocier woo, nga ne yée yaay da ngay jaay ne yow da nga amu fitub capable, te fekk ragal kese moo ko wottu. C'est de la peur.
Ku wax feeñ.
C'est de la peur en fait. Te gis nga ni ma leen ko waxee woon rek laa leen koy waxaate. Ousmane Sonko ba muy wax tuddul turu kenn. Tuddul turam moom Maïmouna Ndour Faye, tuddul moroomam. Dafa ne délinquant yi dul fay. Boo tontoo mooy ne yow délinquant nga jàppee sa bopp. La moo tax ngay tontu?
Sénégal set de tontuwut.
Et RTS sax dafa jot ay papiers comme quoi danoo war a fay seen ay impôts.
Dëgg la.
Il y a d'autres entreprises qui sont dans ce pays-là ñoo xamante ne jot nañ redressement fiscal bi. Y a pas que le secteur de la presse. Te xam nga lan la? Ñun presse, on n'est pas le centre du monde. Je suis bien dans le corporatisme. J'adore bien mes confrères et mes consoeurs, mais nanu tegu ci dëgg bu nu bañee ku ñu yàpp. Munoo def lu dul yoon, di def lu la neex ci réew mi ba noppi yow ngay jaay naqari deret. Ku tooñ ak ku teguwul ci dëgg, da ngay maslaa
Foutisme moo fi jeex.
D'accord.
ba am li nga bëgg. Kuy yor daal, sama maam daan naa dégg mu naan du sëqat. Ndànk ndànk tu arriveras à avoir ce que tu veux. Parce que ce qui est mauvais mooy ne au-delà de ce problème d'impôt, que ñu décrypter un autre sentiment, un sentiment anti-pouvoir, un sentiment anti une personne. Et cette personne-là, Si je veux, mën naa la wax ne la c'est toi qui lui accorde de l'importance, parce que boobu muy wax waxu la. Tudd la. Qui se sent morveux se mouche. Nañu dem fay ji seen impôts yi te may nit ñi jàmm. Te bu nuy liggéey, nu liggéey suñu liggéey ni mu waree. Xoolaat suñu toogaay bu baax, xoolaat suñu ay góom, jéem koo faj, jéem a tegu ci yoon. Là, à partir de ce moment là mën nañoo jaay naqari deret, parce que bu boobaa li nu waroon def yëpp def nañ ko.
D'accord.
Neex fay.
Alors.
Naqari fay. Fay rek nañ fay.
Alors ça a été un plaisir les filles, comme toujours. Di leen bàyyi ngeen tàggatoo, le mot de la fin. Tàggatoo bi nag, laataa ngeen koy def, dama bëgg ngeen tous ensemble ngeen ànd ak man ñu souhaiter un joyeux anniversaire à ma cousine chérie, muy Degen Mbodj. Kooku nag sama doomu tante la, di sama cousine chérie Mansour, yaayu Khadija, yaayu Ndey Diop. Donc ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire, di la ñaanal une très longue vie. Donc dundal ba say may di baawaan, Yàlla bàyyi la ci sa kanamu njaboot, yaag sama mag jooju di Rokhaya Mbodj Mbodja ak ñoom Iba Mbodj, Yacine Mbodj ak toute la famille.
Degen Mbodj, joyeux anniversaire à toi.
Ndeysaan.
Fu nag fu baju muy fi roynguloo, xam nga man dama naw te bëgg li ma doon.
Dëgg la.
Dama ko koy souhaiter tamit ca kàllaama joolaa. Fu nag fu baju muy fi roynguloo, Yàlla la nga fekkee déwén, macha Allah, féete ko ay ati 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 at. Di ci profité waale tamit di souhaiter joyeux anniversaire à la meilleure amie de Mamy Samb, ndax à chaque fois que je l'entends parler de Mamy, tu te dis que c'est une personne exceptionnelle, parce que Mamy ku exceptionnel tamit mënul ànd ak yow.
Elle est exceptionnelle. C'est vrai.
Voilà, ndax da nga dëgg lool te sa xeetu dëgg man des fois dama koy ragal. Waa kay, ndax ñeme ngaa toog gaynde toog def lu mu war a def nga ne ko yee. Kon kooku xamuñu ko. À travers toi on a découvrir nañ que ne nit ku baax la. Ñu ngi koy souhaiter moom tamit une très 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 joyeux anniversaire, di ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér.
Amiin, amiin. Waaw, c'est vrai que yow sa dégg non? Waaw, c'est la jumelle de ma meilleure amie qui fête son anniversaire aujourd'hui également, Mamy Gueye. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, sàmm leen. Anniversaire bi Yàlla bu mu doon seen mujjantalu anniversaire, ñu fete ko at yu bëri, et puis at mu ñëw gën a neex ci ñoom. Yàlla na Yàlla defal leen ko ci barke Seydina Mohamed, ainsi que tous les natifs de ce jour. Merci Oulay.
Alors
Te tamit dañoo fàtte tamit jaale Mamy Samb tamit, ndax moom tamit dafa am
ko doon bañ a wax jooyloo ko, xam nga moom rangoñ Bët bi la yem.
voilà. Ñu ngi la koy jaale bu baax, di joindre ko rek ak sénégalais yëpp, ndax tey naqar bi ñëpp ko bokk ak yow Mamy. Ndax nit moom ni nga waxee rek ay seede ci moom, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana kawe kawe kawe. Toutes nos condoléances à lui et à toute sa famille. Mu nekk koo xamante ne fam jëm dina ko gënal fii nga xam ne moom moo fi fii la jóge. Yàlla yéexe ñu nag te bàyyi ñu fi lu yàgg yàgg yàgg, ba am ay parental ba gis suñuy setaati setaati set, incha Allah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Alors mu nekkoon xarit bu jege lool Mamy Samb, donc muy Racine. Donc ñu ngi koy ñaanal suufu Thiès ay oyof tool ci kawam, ni ki ëllëg ñu fas yéene ko denc, jébal ko boroomam. Donc moom ñu ngi la koy jaal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Tey xam nañ ni dangaa professionnel rek moo tax nga teew ci plateau bi, waaye sa xol sax nekku fi. Donc ñu ngi lay masaw bu baax a baax lu ñu bokk, te it di la ñaanal rek lu ni mel mu gëj ci yow.
Amiin, amiin yaa rabbal.
Voilà, Yàlla bàyyi la ak say mbokk, Yàlla bàyyi la ak ñi nga bëgg. Samb, yow kenn yéen wula dara lu la naqadi, ndaxte yow foo pikiroo rek ñëpp nan fay doom, ndax dangaa mën sa nit. De même que Ouleye Mané. Moo tax yow su ma gisee ñu lay critiquer wala di la jéem a lyncher ci réseaux sociaux yi, ay ree damay jàpp, parce que damay xam ne ñooñu di def loolu xamuñu.